Def ma sa waay de.
Kan la?
Mon ami Sidi am na lu mu def Mandiaye ah.
Ah, da ngaa jàpp ne dafa am na fu mu ko dugal quoi.
Ah, dafa xorom.
Mais coowal accident bi bëri na ay rumeurs yu ñu ciy dégg. Peut-être yow yaa ma ci gën a jege, donte man am naa lu mu ci jot am information, ndax kenn du yéene doomi aadama lu bon, mais ñu ngi ciy dégg koo xam ne daf ñoo jege te wax dëgg fa neex Yàlla, ku ñu respecté la si suñu liggéey, te fu mu ñu fekkee ci événement Wally daf ñu koy yaatal, mu suñu grand de suñu lépp.
Thierno Gadiaga.
Gadiaga way moom état de santé am fu mu toll instant bi nii?
Ah, man de dégguma ko, waaye maa ngi dégg information ñu ni mi ngi am tawféex bu baax a baax.
Yàlla ko Yàlla may.
Mi ngi sant Yàlla, donc kon bokk sant Yàlla la.
Waay, parce que grand bu cool la.
Waaw.
Yenn saa yi du ñàkk ngeen am
Waaye xam nga ku respecté li muy def la tamit quoi.
Ku ko bëgg la aussi.
Voilà, donc Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm. Sunu borom defal ko tawféex mu ñibbisiwaat balaa màggalu Tuuba.
Kon mi ngi Maroc ba tey.
Pourquoi pas, waaw, mi ngi Maroc ba tey. Beneen bi tamit ñu ñaanal, comme ni ma ko waxee rek, gis nga Wally, sécurité am dafa jot tey ñu gën a taxaw.
Pour gën a Veiller ci.
Waaw. Xam nga ñiy wax nii tey jii nii dañoo dem ci côté Zahir ak côté baatin, mënuñoo am. Moo tax ñu féetewoo wax ji. Fexe yu ne ñu ngi koy def pour Wally, mënuñu ko am, moo tax ñu féetewoo wax ji. Léegi nag maa ngi ñaan, te loolu man dinaa ci dox te dinaa ko def. Sécurité Wally moom lu ñu gën a taxaw la.
Ok, yow da ngay ñëw pour renforcer.
Xam nga boo dee xool Wally buy dem ay concert fii sax, otoom ak sama oto rek, ci ginnaawam laay topp.
Topp waay.
Du ma may sax kenn doublé ko, parce que maa ngi sóoraale loolu. Te loolu tey laa koy gën a mën a def.
Waaw, bii de mën na ko.
Waaw.
Suñu
Te loolu tey laa koy gën a mën a def, incha Allah.
Yow mais nag fi nga gaare tax nga waa koñ bi kenn amul fu mu gaare oto bi, utal ko parking.
Oto bi Wally laa ko jëndal, sécurité Wally laa ko jëndal quoi.
Oto bi de rëy na, oto bi damay ragal nga dem sëriñ si sëriñ bi, sa sëriñ na la jox ma oto bi, oto kilifa la de.
Non, ay sëriñ yi lu ma leen jox.
Ah waaw, kon Wally dugg na si oto bi.
Waaw, Wally yëg na ci.
Ah ndeysaan.
Oto Wally la.
Oto Wally la kay, macha Allah.
Wally sama alal alalam la.
Mais voilà, ci kaw Wally ni dañuy dégg ay détails yenn saa yi ne am na ñoo xam ne dañuy woote ci turu Wally parce que nit day bëgg a gis Wally.
Benn ci Mandiaye Seck, am na koo xam ne Italie dëkk la, États-Unis la nekk.
Non, attends.
Assane la tudd, taxawal rek, man dama lay wax preuve. Assane la tudd.
Acca, waay.
Assane dafa maa woo ne dafa am ko ko jox sama numéro, mu ne mu délégué Amar. Ma ne ko man waaw, xam nga man oma sànq ku ma woo jot.
Waaw.
Ma ne ko waaw, ça va, na nga def? Mu ne ma yaa ça va, yaa ngi ci jàmm. Mu ne ma man dama bëgg Wally trop. Sama xol, ma ne ko ndeysaan yaa baax. Mu ne ma ba tax na amoon naa numéro ku naan Mandiaye Seck.
Rakk ci Wally.
Rakk ci Wally. Ma ne ko ah waaw, Mandiaye de ku baax la. Mu ne ma dama ko doon dégganteen moom, mu ne dina ma paas Wally, ma koy envoyé xaalis at yooyu noonu. Mu naa ma noo envoyé ma temps, Wally mi ngi def lii, bu génnee naa la ko paas. Preuve yi man ay preuve yu leer nañ ñi, xaaral ma tegal la ban vocal la nga ngeen ñam ko ah. Bu ko defee Vocal Mandiaye ngeen ñam ko ah.
Kan la? Mandiaye mooy wax.
Déglu rek.
Amul problème, amul problème. Mais soxla naa la, xam naa boo yeggee def ma signe parce que bëgg naa, maa ngi nii dama xaw a sori te sama.
Xool kii di woote moom, maa la coupé, doo woote waat. Déglu rek, déglu rek.
Waaw, dama xaw a sonn lañ toll, xaw ma lu muy wax nag, mu ne dama xaw a sonn.
Mais soxla naa la, xam naa boo yeggee def ma signe parce que bëgg naa, maa ngi nii dama xaw a sori Te sama compte Orange Money bi dafa plafonné.
WhatsApp.
Dégg
Waaw, bu fekkee mën nga ma am lu mu dugalal rek ma def essence comme ça, waaw, yaa ma gën a xam.
Ah mais da kaa ñaan.
Déglu rek.
Dugalal numéro bi de, maa ngi ciy woote, numéro bi de maa ngi ciy woote.
Numéro bi ñu ko jox sax du numéro 900 xaw ma.
Waaye du dem daal, daa mel ni Numéro waa ji de.
Numéro baa ngi nii envoyé.
Moom moo ko jox pour
Numéro waa ji daal. Est-ce que numéro Wally bi la? Maa ngi ciy woote daal, demut. Waaw.
Déglu rek.
Dugalal naa la ñaari yoon, yow tamit dimbale ma ci. Numéro.
Dégg nga ko, donc di ñaan ci turu Wally, xam nga.
Non, moom kon li ma doon wax léegi mooy kon rumeur yi gars yi di wax
di ko jaay numéro Wally, xam nga naan ko envoyé numéro na envoyé waa ji di ko envoyé ay 100 000, ay 200 000. Am na ci koo xam ne sax ñu ngi ci waa ji jox na ko sax iPhone. Lu moom bëgguma ci sori.
Du moom kese, mais ñu bëri la.
Ñu ku jege Wally koo xam ne sax waa ji may waxal ni jox na ko iPhone 13.
Pour rek Loolu kooku de Loolu day tiit kon.
Pour jot Wally kese. Bi ma wooyee nag ma ne ko man hey, soxlawuma pour nga jox ma xaalis ma lay paas Wally wala kii quoi soit de. Su ma gisee Wally dinaa ko wax mu defal la vidéo. Wax ko ne ko am nga fans bu nekk États-Unis bu naan Assane. Su weesoo loolu, à part loolu, soxlawuma sa dërëm nag, maa ngi sant Yàlla.
Mais.
Mën naa laa tegal audio yi ma waxaat moom.
Non, yow gëm gëm naa.
Tu comprends? Après mooy loolu.
Mais li ma jaaxal mooy lan moo tax Gars yi di comporté woo noonu ci turu artiste, parce que loolu mun na yàq image yu artiste bi, comprendre nga? Parce que loolu mun na yàq image yu artiste bi. Lan mooy ndeyu ñu baal ma ci.
Ay, am na yeneen de audio yi.
Te am na
Dama leen ñamal nii rek.
Waaw, mais Mais bu ko génnee
Am na yeneen, moo tax nañ bàyyi Wally quoi. Ndax ñun ku ci nekk rek maa ngi sa pion boo xam ne bu ma ko.
Mais gars yi mun na ñor sa pion yow tamit de.
Man amul, I don't care. Man wariwuma ci loolu. Comprendre nga? Des fois man jikkoy américain bi daf may dikkal. Wariwuma ci loolu. Xoolal, bu ñu amee nañ ko sànni. Comprendre nga? Xoolal.
Non, ay volume la ñu am, volume.
Déglu ma rek, déglu ma wax la rek. Xoolal, bul wari ci loolu. Man I don't care. Bu ñu ko amee nan ko sànni.
Waay.
Yeah, wariwuma ci loolu.
Mais ci lii la ñuy ñëw pour mën a tëj, wax gaaw vite fait suñu ñaari question yi ñu des rek. Mais jëf ji du Wally rek lañ koy def, mais artistes yu bëri ñu ngi leen koy def. Il faut nag aussi tamit gars yi di Volet maa ngi si ñëw, dama si ñëw léegi.
Sànq li nga tudd sànq, xaw ma lan. Non, loolu baax.
Dama si ñëw, non.
Loolu moom dégg naa ma ngi toj dëkk bi.
Il faut gars yi aussi.
Dégg naa da ngay ñàkk sax ñu naan da nga koo jël.
Waaw, da nga ko jël.
Yow ba doo ko jël.
Moo tax ñu ne dañ taal clim bi. Bon, gars yi tamit aussi nañu bàyyi xel ne artiste dafa métti. Bon, Wally jàpp naa ne sax jafewul noonu pour su la bëggee defal vidéo, ndax am na ñu ngi ko fi defal gratuit, ñun ñëpp gis nañ loolu. Ay nit yu ñu nekkal bëgg vidéo gratuit, Wally lijjanti ko.
Lii numéro waa ji envoyé bi ma envoyé numéro yi nag, ma ne ko waaw, numéro yi maa ngi moom, numéro baa ngi nii, gis nga ko.
Eh.
Numéro bi luñ bind fii.
Waaw, mais am na bu ma gis léegi, kooku turu ko xam naa ko de.
Ci la bokk Moom it ci la bokk. Non, boobu soo yoon nekku ci de. Boobu moo am problème.
Kaa bi nag, kaa bi sérieux na de. Te iPhone 13 bi dañ ko jox gars yi.
Xaaral rek. Maas, xam naa li bëgg maa la gën a bànni fop.
Boobu moom numéro Mandiaye la.
Waaw, boobu numéro.
Beneen bi xam naa ko te maa moom xamante ne.
Voilà, moo tax def ci code.
Mais damay bàyyi mu sedd.
Xam nga def ci code ba mu yëngal rek, bu yëngalee ñu génn ko.
Ah, saay boo yëngalee nag.
Luñ bind fii, waa ji moom ma ko envoyé direct, envoyé ma audio yi ADN at audio yi, gis nga ko nii.
Waay.
Moo ngi nii, Mandiaye.
Donc Donc sama caméraman am na ku ma gis koo xam ne ci gars yi la bokk, audio am sax mu ngi ci, mais du ma turu turam, mais en tout cas c'est un peu compliqué.
Beneen bi moom beneen bi def ci code. Numéro bii. Numéro bii la ko envoyé, ne ko mooy numéro Waly.
Mooy 900 bii nii.
Waaw.
Mais Wally numéro am ex 900 la tamit.
Numéro bii.
Kaa bi de Italie laa koy, Italie sama copain mu lijjanti ko.
Mandiaye moo ko envoyé.
Kooku ku laal Wally mu
Tey des na yeneen ay audio yoo xam ne boo ko dégloo ci Mandiaye da ngay bàyyi àdduna.
Pour rek ay.
Waay.
Non, Bon, boobu moom.
Waay. Moo tax xoola nañ bàyyi Wally te liggéey seen liggéey.
Gars yi nañu.
Comprendre nga?
Sérieux waay.
Voilà, loolu la quoi. Wally mi ngi ci way bi de, mais am na booy yu garaaw yoo xam ne ñu ngi ci souvent, ku ci mel ne man a yeneen yeneen di def li ñuy def te dañ ci boole patate organisé.
Waay.
Bu doon woon ay yii nii sax du ma ko wax. parce que intéressé wu.
Léegi foofu jeex na. Léegi foofu leer na bi may bi.